Asalaamaaleykum wa rahmatullah, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziare, ñëwaat ak yéen ci naafila bis bi di neuvième nuit, maanaam guddik juróom-ñeenteel ci weeru koor. Naafila bi mi ngi nekk ñeenti raka, raka bu ci nekk fatiha benn yoon, tabbat yadda ñetti yoon, qul huwallahu ahad benn yoon. Naafila neuvième nuit, guddik juróom-ñeenteel, ñeenti raka, raka bu ci nekk fatiha benn yoon, tabbat yadda ñetti yoon, qul huwallahu ahad benn yoon. Képp ku ko def dina mel ni wàcce nga kaamil, te dinañ la bindal tiyaabay ku jaamu Yàlla 70 at yoo xam si ni danga ko yandoo woor, fanaane ko julli. Dinañ la bindal itam tiyaabay muñkat yépp ak santkat yépp, te dinañ la musal ci saytaane, te yowmal xiyaam doo fa gis lu ragal, te dinañ la ubbil juróom-ñetti bunti àjjana yépp. Naafila yi nag ñi ngi koy jëlee ci téereb Sëñ Suhaybu bii di Xuratul Ayni. Képp ku ci bëgg yeneen di leeral, ci description vidéo bi, maanaam suuf vidéo bi, def nañ fa benn lien Telegram, boo fa duggee di nga am téere boobu. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaanal kooru jàmm. Jërë ngeen jëf.